May ubbee mooy ginnaaw bi mu siyaaree sëñ Mor ak suñ kilifa yi nekk ci jotaay bi, di ko sàkku ci sët sëñ Omar yi nag. Sëñ Baye Cheikh mii laa bëgg ñu ñaanal ko te mu wér. Nga xam ngeen ne sago kër gi la, te mbirum sëñ Omar rek moo ko ñor. Ñu ngi ñaanal sëñ Ablaye Diaw mi nga xam moo doon géwalu sëñ Omar, suñu borom def mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla jégal te yërëm, barki Seexul Xadiim. Waaye yéen sët sëñ Omar yi daal laa bëgg sëñ Baye Cheikh mii bu ko dara pakk, na wér te gudd fan. Sëñ Baye Cheikh, jërëjëf, tooyal nga xolu ñëpp, ndax ñun sëñ Omar dong lañ bëgg. Sët sëñ Omar yi nga gis nii ñu yuuxoo ko daanu, sëñ Omar dong leen ko jaral. Kon nag ñu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Omar, Yàlla suñu borom guddal sa fan, wéral say cër. Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar baax. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Gueye, moom mi nga xam moo war a def waxtaan wi, ñu teewlu ko, ñëpp teewlu nag te déglu. Su noppee ñu suñ bas dana wéyal programme.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين ومن اقتفى أثرهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أحمد بامبا وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضي الله عن شيخنا عمر جوب وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo yooyu sëriñ Sërif mi nga xam ne moo fi nekk, taxawe fi jataayu sëriñ Omar ak sëriñ Cheikh Omar moom sëñ Mouhamadul Habib ak mbokk yi nga xam ne ñoom la nekkal ci jataay bi yëpp, Sëriñ Modou Muqaddama ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal yëpp. Di nuyu sëriñ Mor mi nga xam ne it moo waral bis bii, muy bisu tawfiix boo xam ne Yàlla ko ko jagleel, mu demoon baytullahi alxaraam, sunu borom jagleel ko mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, muy xéewal gu rëy goo xam ne li sunu borom wax rek ci xéewal, wërsëgalewul ab jaam xéewal bu gën a rëy loolee. Maanaam xéewal bu gën a rëy, Yàlla tawfiixi la nga dem Makkatal Mukarram, xéewal gënu koo rëy. Loolu it suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Mu Yàlla bu la defalee xéewal, danga koy waxtaane. Xéewal yooyee Yàlla defal la nag, moom mooy waral tànt bii, moo waral jotaay bii. Kon Yàlla na Yàlla nangul la xaj gi te defal la ko xajjan mabruuran, defal la ko xaj bu nangu, te Yàlla defal la tawfiq ak taysiir te tënk la ci yoonu siraatal mustaqim. Aj Makka nag day loo xam ne ñu bëree bari dañ koy wax ci kàddu rek, waaye du lu yomb loolu, ndax suñ borom mooy préparé ay nitam yu fay dem. Ndax suñ borom moo digaloon Seydina Ibrahima al Xalil ne ko mu tabaxal ko Kaaba gi. Ba mu ko tabaxee ba noppi, suñu borom digal na ko wooteel: wa addin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Ne ko noddal, wooteel ca kaw, wool nit ñi ñu jublu Kaaba gi te ñëw fi ziar la. Suñu borom ne ko boo ko defee nag, yatiina min kulli fajjin amiq, nit ñi danañ bàyyi ko ci dëkk bu ne ak ci nation bu ne ak ci réew mu ne ñëw Màkkatal Mukarram. La lay njariñ la nag mooy li yashhadu manafia lahum, ngir ñu seede, ngir ñu gis njariñ yi nga xam ne moom la leen Yàlla dencal. Wa yadkuru sma Allahi fi ayamin maalumatin ala ma razaqahum, waaye ngir ñuy tudd Yàlla ak di ko fàttaliku ci fan yooyee, ci xéewal yi mu leen xéewale. Xéewal yi leen Yàlla xéewale mooy Yàlla ci fukkeelu fan boobu nga xam ne mooy fukki fan wi, bu ma juumut mi ngi leen di fekk Arafa wala Muna, fukki fan yi tabaski yooyu, ci fukkeelu fan bi, bisu tabaski Arafa la leen di fekk. Bisu fan boobee nag Suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ne fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha inda almas'ar alxaram. Bu ngeen ajee ba noppi, ñoom jaahile yi mooy nit njëkk ña, arab yi li nga xamoon mooy bu ñu ajee ba noppi kenn ku ne dañuy dajaloo ci barab, kenn ku ne di tagg baayam ak maamam. Yàlla ne leen boo leen ajatee ba noppi nag dee leen tudd Yàlla. Waaye nag rawatina bu ngeen demee Arafa, foofee jotaay bu rëy rëy la. Fa ida afattum min arafatin fazkurullaha inda almas'ari alxaram. Loolu la Yàlla wax. Su ngeen demee Arafa, bu ngeen fa taxawee na ngeen yi fàttaliku Yàlla ak di ko tudd. Kon aj xéewal bu rëy la ci jaam, jaam bu ko Yàlla jagleel, Yàlla jagleel na la xéewal bu rëy rëy. Waaye dafa bokk ci ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi juróom yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buniyal islaami ala xamsin. Waaw, yawmul Arafa sunu boroom dafay joxañ malaayika yi ne leen dem leen ngeen xool sama jaam. Bu ñu ñëwee ba tolleeg mbaggi jaam yi ba xool seen melokaan, dañuy delluwaat ci sunu boroom. Sunu boroom na leen na ngeen seede ne sama jaam ñooñu ñëpp jéggal naa leen, ñoom ñëpp jéggal naa leen. Te bisu Arafa sunu boroom dana goreel ci sawara ay junniy junniy nit ci jaamu Yàlla yi ci bisu Arafa. Tey Arafa mooy ponk bi gën a rëy ci aj. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajju al arafa, aj dëgg buñ ko dee wax daal mooy Arafa. Li ma gën a neex ci jataayu Arafa boobee mooy jataay boobee dañ caa mën a jàngee bisub masxar bi suñu borom di pang jaam ñëpp, dajale leen ci pàkk bu yaatu, ñëpp sol lu weex tàll, mbindeef yi sàppe lu mat 70,000 sàppe, malaaka yi wër leen, jinne yi wër leen. Maanaam bis boobu lam lay fàttali mooy jataay boobee, jataay bu raglu boobee nga xam ne suñ borom neex na wa yawma naxshuru kullu ummatin, bis boobu dinaa pang bépp xeet. Kon Arafa loolu la amee solo. Waaye aj daa bokk ci juróomi ponk yi nga xam ne mooy juróomi ponk lislaam yi. Suñ borom ndax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis na buniya al islaami ala xamsin, shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, iqaami salaati wa itaai zakati wa hajj wa sawmi ramadan wa hajjul bayt liman istataa ilayhi sabila. Mu ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Bu njëkk bi mooy nga seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul Yàlla, yonent bi Yàllaa ko yónni. Ñaareel bi mooy nga taxawal julli juróom. Ñetteel bi mooy nga woor weeru koor. Ñeenteel bi mooy nga génne azaka. Juróomeel bi mooy nga aj Màkka. Mbokk yi, aj Màkka léegi-léegi nga gis koo xam ne sax day jàpp ne aj Màkka moom daa yomb, waaye du lu yomb. Sunu borom moo ca préparé ay nit. Loolu bu ñu xoolee sunu sëriñ Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu, moom aj Màkka moom bëgg a aj Màkka waxee na ci lu ne lu ne. Waaw, bëgg a aj Màkka wax na ci lu ne, buñ duggee ci biir dana leer lool moom ni mu bëggee woon a aj Màkka ak li mu ko jaraloon. Demoon na bi muy waaj dem ci géej gi, am na benn taalibe ci naar yi bu mu waxoon ne ko waajal ñu aj, boo fekk na safar gi dugg seegul wala ci fani safar gi rek, mu ne ko waajal ñu aj. Ba mu waajee ba jekk ca la ko tubaab yi jëlee yóbbu ko ci géej gi. Nga xam ne moom noonu la bëggee woon a aj. Mu aj Màkka jaraloon na ko lu ne te wax na ci lu ne it. Màkka nag day lu kawe kawe. Suñu borom dafa wax ne fa man farada fihinna alxajj fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamuhu llah. Ku Yàlla tawfiix la nga dem Màkka, kooke bu mu rafas mooy wax waxi caaxaan, mooy wax waxi caaxaan. Xam nga nit dana gis mu aj te aj gi Yàlla defalu ko tawfiix mu ñàkk caa wax waxi caaxaan. Te sëñ Mor, sa aj gi yëpp ñun ñëpp topp na la, waaye gis na ne yow ay maalumaat yu am solo nga ñu jox, ay maanaam xeet yoo xam ne ñun bañ koy jàng ci téere yi lañ ko jàngoon, Nga di ñu leeral nañu fii mooy nangam, fii mooy Muna, fii mooy Masharul Haram, fii mooy Kaaba bi, fii mooy Arafa, fii mooy Musdalifa. Maanaam yooyu si vidéo yi nga doon def, ku xamul, man dama ca jàngee lu bari ci nit ki nekk li mu war a tasaaree xam-xam bari na lool ci xeeti vidéo yooyu. Ñun dañ koy jàng ci ay téere rek, man lan la koo tari ba mu jeex ci ay téere, waaye mosuñu cee dem ci benn barab nga ñuy wax fii mooy Arafa, fii mooy Kaaba bi, fii mooy nangam. Loolu lu am solo la, te it def nga ko. Kon dafay mel ne am nañ rafet njort bu baax a baax na xaj gi xajjan mabruuran la, mooy aj bu Yàlla naa, ndax bu ko Yàlla nangu doon du def loolee ci sa xel. Am na ay jeexit yu baree bari. Jeexit yi bokk na ci nit ki bu dee xarmal, ñu ne la da ngay sangu, nga sangu, ñu ne la da ngay julli ñaari rakkaa, nga julli ñaari rakkaa, ñu defal la lu ñuy wax isaar ak teraxlaay, mooy nga loolee ngay yor di ko sol. Ñu ne la lépp loo ñëwati, lépp lu xeetu yëre yu ñëw bu ko sol, nga toroxlu sa boroom, nga xam ne ñëw nga ci barab bu sell. Ku Yàlla tawfiixale nga aj aj bu sell, am nga tawfiix ju kawe. Ndax Màkka mooy benn barab boo xam ne Yàlla moo wax ne wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Benn barab rek lan xam boo xam ne Yàlla dafa wax ne boo amee yéene def fa lu bon, Yàlla bindal la ko bàkkaar. Màkka képp la. Beneen barab li fekk defoo jëfoo lu bon loolee kenn du la ko bindal, waaye Màkka rek la Yàlla wax ne boo amee yéene ji, Yàlla bindal la yéene joojee muy bàkkaar. Moo tax kenn ci saxaaba yi, Abdullahi ibnu Abbas, daa jékki ba mu yàgg mu yenuy bagaasam na day génn Màkka, ndax moom daa loo lii da koo xamul. Dëkk boo xam ne boo fa yéenee aw tojaange wala nga yéene fa bàkkaar, Yàlla bindal la ko. Mu ne loolu xamul, daal di génn Màkka. Ba ni muy faatoo duggaatul Màkka. Loolu la Seex Ibra defoon ci Touba gi. Sëñ Touba sanc ko ba noppi, mu wëlbati ko génn Touba, na moom Touba moom xalaatu fa di fa tuur ndox woon ak lu demee noonu. Moo tax ay teggin saxaaba yi ñooñu ko njëkk a jàngal, ay teggin ñooñu ko gën a am, ñooñu ko njëkk a jàngal. Abdullah ibn Abbas lii la def, waaye Cheikh Ibra lii la def. Cheikh Ibra looloo ko tax mu dëkk Mbàkke gii. Am na kenn ci mag ñi koo xam ne moom daa wax ne gaanuwaay biir Touba loolu ñàkk teggin, te loolu lépp maanaam pas-pas la bu kawee kawe. Waaye nag al jazaa'u min jinsil amal, Sëñ Touba la mu fay, la mu lebal yonent bi, loolee la koy Yàlla fay. Sëñ Touba la mu lebal yonent bi, loolee la ko Yàlla fay. Te moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu, xoolal ni mu xëree ci aj ak ni muy waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg a aj. Yaa laytani marartu taxta xadami gaddi aw laxadani bi karami. Dafa bëgg a aj Màkk ba ne ak a neexoon yonent bi teg ma tànkam bu sell booba, mu teg ko sama lex, wala ak a neexoon mu geesu ma, mu ne ma moom mu geesu ma dama nii rek xool ma, ak a neexoon loolu mu defal ma ko ci daraja. Ni mu bëggee woon aj tax na mu ne yaququni zanbi xiina lam arahu wa lam ara madinatul munawwara. Si nee na samay bàkkaar moo ma gàllankoor xiina lam arahu, ba mënumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënumaa gis madinatul munawwara. Xoolal ni mu xére woon ci gis kaaba gi, ni mu xére woon ci aji, ni mu xére woon ci dem Màkka. Waaye bokk na ci ni mu ci xére woon ni wax yaminu rabbi madaaru mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaba. Giñ naa ci sama borom ne ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal min mil il bilaadi dahaba, moo ma gënal ma am addunaa gi ci biir wurus ak xaalis. Ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. Mu waxaat ne yaa rabbi dawrul bayti wal madina ziyaratan ani riya masuuna. Ndax yow suñu borom ma ziyaara kaaba gi ak madinatul munawwara, yal nag mu ko defal Ziyaara boo xam ne bu ñu musal ci ngistal la. Waaye sëñ bi bokk na ci li mu wax ci aj yi, wax ne ñaan na ko ba tàyyi moom sëñ bi bëgg aj. Warzuqni al-yawma bihi sakina wal turini al-kaabata wal madina. Yow suñu borom nang ma wërsëgal ak dal, ak dalu xel, waaye nag nang ma wan Kaaba ga ak Madinatul Munawwara. Loolu lu baree bari sëñ bi da koy ñaan. Am na fu mu wax ne arju bi rahmatihi almuhdaatu sayyidina zawri madinatahu daari rayahin daaru mata ma yazurha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daarul xaqi wa diin. Mu ne arju bi rahmatihi almuhdaatu sayyidina, maa ngi yaakaar ci yërmandeem ji nga xam ne mooy gindi mbindeef yi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi yaakaar ci moom ma ziyaare Madinatul Munawwara, Madina ba nga xam ne daara rayaaxiin mooy këru xet yu neex yi, mooy kër gi nga xam ne ay bon yu neex moo fay jolle. Mu ne Madina kër la goo xam ne daarul mataama yazuha zairun li udan, kër la goo xam ne ku ko ziyaare ngir jub yas'ad. Yéen ahlul naxwu xam ngeen foofu jawaabu istifham bi moo ñëw. Mu ne yas'ad dafay jumla istifham bi la, jumla istifham bi la moo ñëw. Mu ne yas'ad mata ma yazuha zairun li hudan yas'ad, saa bu ko nit ziyaare ngir am jub day texe. Yas'ad daane kër googu nag hiya daaru daarul xaqi wa diin, mooy këru diine di këru dëgg. Am na koo xam ne sëñ bi da wax ne man lii bi rawdati, man lii bi rawdi xarunin kay yuqaadi ila baytin huwa al baytu inda Allahi mundu buni. Ana fan laay jëlee gileem, gileem goo xam ne damay yéeg ci kawam daa di jëm Madinatul Munawwara, dama koy wommat jëm Madinatul Munawwara. Maanaam moom aj lu bare bari la ko wax ci ni mu bëggee woon a aj. Mu ne baytun daani rabbi wal qalilu maan ila ziyaratihi qidman min az-zamani. Baytun daani rabbi mooy la Yàlla waxoon Sayidna Ibrahima wa azzin fi nnaasi bil hajj. Mu ne kër la goo xam ne Yàlla ci boppam moo ma fa woo, daani rabbi wal qalilu maan ila ziyaratihi qidman munzu buni. Qidman, Yàlla ba muy wootee aj, moo tax sëñ Mor Yàlla dalaa def dafa tawfiix nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla ba mu ko wootee ca azal da ngaa bokkoon ca ñu wuyu woon ci seeni woo. Képp ku wuyu woon ci saru ca azal, Yàlla dana la wërsëgale nga aj màkk. Te tawfiix la de, ndax sëñ Tuubaa moom buñ demee ci biir li mu jàngale wax na ba tàyyi ne daa bëgg aj te Yàlla xéwlu, Yàlla defalu ko loolu. Wax na ko ba tàyyi te Yàlla defalu ko loolu. Am na fu muy wax ne julli bi zaadi xalaali tayibi maliki xatta urafiqa man yatuuhu fi sufuni. Xoolal loolu, suñu borom defal ma ab yóbbul, may ma ab yóbbul. Julli bi zaadil xalaali, may ma ab yóbbul bu leew boo xam ne dinaa ko yóbbuloo, xatta urafiqa man yatuuhu fi sufuni, ba ma dem ba àndante gaa yi nga xam ne dañuy ziyaara yonent bi di dugg ci gaal yi. Maanaam moom ziyaara yonent bi joraloon na ko mu dugg ci gaal dem ziyaare. Mu ne walil madinati zaati nuuri munzu gadat daarul huda wattuqaa wal fardi wa sunan. Ma ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa Madinatu Munawwara, Madina bi nga xam ne daa fees dell ak i leer. Yow leer na la, dafa fees dell ak i leer. Boo fa demee Madinatul Munawwara rek mbokk yi ngay dugg yëg ne yaa ngi ci benn barab ci barabu àjjana yi, yaa ngi ci barab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa bayna minbari wa rawdati rawdatun min riyaadil janna. Waxoon na sama diggante minbar bi ak sama diggante minbar bi ak sama rawda bi, mooy sama barab bi, dër la ci dari àjjana yi. Ñii dem Màkk ñëpp di ziyaara yonent bi, Maanaam wax nañu ne yëg nañ ne bu taxawee foofu li ñuy dund mosuñu ko dund ci àdduna buñ taxawee foofu. Ah, xam naa dañuy tëj ndaxte sëñ Touba mi ngi fi ak sëñ ñaan al oustaz. Waaye bokk na ci li mu wax rek ne yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi. Xool sëñ Touba, yaa laytahu qad zurtahu bi jasadi ka qaatiri xatta yuzilu wa awadi yaminu rabbi liqaauhu ahabbu ilayya min mil'i buyuti dahaba. Aka ne xool ma ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama yaram, ci sama yaram mooy ziyaara na ko ci ruuxam, waaye ziyaara wu ko ci yaram. Fa muy wax ca raaya zur man tuhibbu, am na lu ko jiitu. Déedéet, baytaani man lu mu wax bi man yuxaatibini, foofu aj la doon wax, aj la doon wax bi man yuxaatibini fii zawri rawdatihi baytaani man bi xawli xaqi baytaani min xawli man fi diini bil urfi amma bi man yuxaatibini. Dafa mel ne moom dafa wax ne maa ngi wax ci ki nga xam ne dañuy waxanteeg man fii zawri rawdatihi baytaani man bi xawli man bil urfi amma. Dafa wax ne foofu ñi ngi waxanteeg moom ci mu bëgg ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mu aj Màkka. Zur man tuhibbu wa in sattat bika daaw wa xaala min dunihi sahlun wa awaaw laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawwaaw. Kon sëriñ bi nim bëggee woon a aj Màkka yaruqu jismi daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu qarra. Moom daa jàpp noon ak gim ñàkk aj, loolu daa jàpp noon ay gàllankoor la ci woon. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Koroog bi nga xamee ne dem na ci géej gi ba ñëw, yóbbu na lu mat juróom-ñaari nit ñoo xam ne da leen yabal fayal leen ñu dem ajale ko. Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw ajali waat. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëñ naar sëñ Moor, Yàlla na Yàlla nangu aj gi te Yàlla defal la ko tawfiq te fulal la ko te yàqal la ko fi yàq yeggul te Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Ñun ñii ajugul, Yàlla nañu Yàlla xéewale ban mën a aj. Léegi nag am na nit ñoo xam ne léegi ndeysaan dañuy faral di jaawale. Léegi nga gis koo xam ne da naan bu ne ma woon passeport Amérique ngi nii, passeport Makka ngi nii, damay dem daal di dem Amérique. Waaye loolu ku koy wax rek dangaa desee xam Makka moom Yàlla mooy tànn ña fay dem. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dem fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li may wax it dama koy wax ngir jëm mi Baye Mor Diagne bi sama diggante ak moom la. Seere yu ma bëgg a seere ci pas-pasam ak doxalinam ak jëfalinam ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor diine ji di liggéeyal Sëñ Omar, taxaw bi ñuy taxaw ci wërsëgam teel rek tax. Loolu man maa koy seere fii. Jëfi biir ju mat sëkk ju muy jëfal imaam yi ci Yàlla rek tax. Bi nekkee Makka daanaka ñaari fan ñett ñu déggante téléphone, am yéene ju rëy lool ngir ma ñëw fa. Ma ne ko Yàlla de moom lu ne mën na ko dogal, waaye buñ dee warub taalibe, ab taalibe moom taalibe la, jukkay taalibe lay doxe. Jukkay taalibe mooy lan? Mooy da ngay jébbulu fenn, waaye da ngay warmaal ñëpp. Ku ne xam ne ci njabootu kër sëñ Bachir la bokk fii ci biir kër sëñ Omar, waaye njabootu sëñ Omar gépp la warmaal, muy gone muy ndaw. Kon loolu moo di ak taalibe, te moom mii da koy doxe. Beneen bi ci des mooy jàpp gi mu jàpp sëñ Omar ak tiitaroo gi muy tiitaroo sëñ Omar lu am solo la.
Kër sëriñam di tiitaroo ab sëriñam te ab sëriñam du ko tiitaroo. Su boobaa nag loola du ak murit. Ak murit dëgg mooy da ngay fexe yow taalibe bi ci boppam mel melokaan wala sëriñ bi tiitaroo, te moom mii la njabootu ko Sëñ Omar ñëpp koy tiitaroo. Laysa al muridu man yaftaxiru bi cheikhihi, inna al murida man cheikhuhu yaftaxiru bihi. Ab taalibe du ko tiitaroo sëriñam, ab taalibe dëgg mooy ab sëriñam di tiitaroo. Te foo joxe foo ne Baye Malick, Baye Malick mii xel ko Sëñ Omar, foo ne ko nuyoo léeg-léeg mu naan ana Mor Ndiaye ba nga jóg koo dégg. Kon kookee ki yilif ko Sëñ Omar du ko tiitaroo. Wax watuma nag njabootu ko Sëñ Basiru. Loolu nag da koo jëf, da koo jëf. Jëf jooju nga ko jëf nag, yàlla yàlla defal la hajjan mabruur, aj bu yàlla nangu. Yonent bi nee na al hajjul mabruur laysa lahu jazaa ila al janna, aj bu yàlla nangu fay ëllëg àjjana képp lay doon. Yàlla na ko yàlla def. Kon nag yàlla na yàlla guddal sa fan wala sa cër. Wax dëgg yàlla njabootu ko Sëñ Omar gépp, muy gone muy sët muy sëtaat, kenn ku ci nekk mën naa wax ci yow. Sëñ Aliou yow mii dégg nee na ma waxaale ko, kenn ku nekk mën naa wax ci yow. Nit koo xam ne la ngay lépp luy mën a jëf ak nopp la nga koy jëf, amul taalibe am lépp. Jàkk ji saa yu nekkee fii loo teel teel fajar fekk ko ci jàkka ji, loo teel teel fekk ko ci jàkka ji. Kon nag loolu bëgg diine, bëgg lislaam, xam fi nga féete, xam li say bokk bëggoon, xam li Sëñ Omar bëggoon, moom rek moo ko waral. Yal na la yàlla defal cat, yal na yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Loolu rek laa bëggoon a sant ci ay kàddu. Jërëjëf sëñ.
فضل قد نزيرا سالئا أمرا كل الكرام الذي فالفضل قد نزيرا عاد قرب الربيبا سالئا الأمرا كل الكرام الذي فالفضل قد نزيرا.
من لبيبا
سالئا الأمراء كل الكرام الذي فالفضل قد
نزيرا.
عاد قرب اللبيبا سالئا الأمراء كل الكرام الذي فالفضل قد نزيرا. سالئا الأمراء كل الكرام الذي فالفضل قد
نزيرا.
عاد قرب اللبيبا سالئا الأمراء كل الكرام الذي فالفضل قد نزيرا. Ku sopp Seex Omar Joob bay dee tabi jannatu laay. Minni salaamun mu'ayb الذي لا رد له كله سكرا. سالئا الأمراء الكرام الذي تصب سيق عمر جاب ربع لمن جاء لله أو نسب كسر لمن جاء لخير الله أو خدرا. سالئا الأمراء سيق عمر جاب ربع لمن جاء لله أو نسب الكفر لمن جاء لله أو خدرا. سالئا الأمراء الكرام الذي صب سيق عمر جاب جذب المريد لرب الأرس خالقي نار المريد واسا الخوف قد سارا. سالئا الأمراء الكرام تصب سيق عمر جاب جذب المريد لرب الأرس خالقي نار المريد واسا الخوف قد سارا. Ay Sëriñ Basiir Jóob جذب المريد لرب الأرض خالقي واصل القول قد سارا. سالي الأمراء الكرام الذي المريد لرب الأرض خالقي نار المريد واصل القول قد سارا. خالقي نار المريد وهو الذي زاد كانوا أسيرة في الدين أفضل من أصله الدرارا.
والذي
زاد من كانوا أسيرة في الدين أفضل. أنا صبي سيق مرجوب وهو الذي زاد كانوا حسيرة في الدين أفضل من أصله الدرارا.
والذي
زاد من كانوا أسيرته في الدين أفضل. أنا صبي سيق مرجوب كل أسيرته في سر وفي علن لولا ساء لدى من قد بأل البزارا.
الحسيرة
في سر وفي علن أنا صبي سيق مرجوب كل أسيرته في سر وفي علن لولا ساء لدى من قد بأل البزارا.
الحسيرة
في سر وفي علن. Baay Sëriñ Saliou Diop bëggul asiratu sirrun wa fi alan lawla saa olada man qad albasara. Ku sopp Seex Omar Diop loxo ca kaw nu màggal Bayu Maam Maxtaar Bayu Sëriñ Basiiru Diop bëggul asiratu sirrun wa fi alan lawla saa olada man qad albasara.
الحسيرة
في سر وفي علن. Soppey Maam Seex Omar lawlaaw Maam Seex Omar man qad balal basara. Bayu Seex Mustafa Jóob lawlaaw Maam Seex Omar man qad balal basara. Maami Sëñ Seex Baabu Jóob lawlaaw Maam Seex Omar man qad balal basara. Ay Sëriñ Basiiru Jóob lawlaaw Maam Seex Omar man qad balal basara. Ana soppey Seex Omar Jóob lawlaaw Maam Seex Omar man qad balal basara. Ku sopp Seex Omar Jóob kum ray sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la doo jëm salla.
Kum ray sa bopp nga
Ànd ak barke foo mën a jëm